As Biram Thiès, di nuyu Cheikh Niang, doomu Boy Niang.
Mais bu ñu bàyyi woon nuyoo yi aussi te waxtaan Boy Niang dina baax.
Cheikh Niang doomu Boy Niang, maa ngi koy nuyu bu baax ak sama famille.
Waaye ñëwal ma waay, waxtaanal waay, li la Père Tapha laaj dafa neex.
Di ko ñaanal jàmm bu baax a baax a baax.
Waaw, ñëwal.
Tapha, lu mu laaj.
Waaw.
Ñëpp xam nañ ni man ba ma jëlee avance, benn combat laa ci bëri muy Marc Tapha Tine. Moom tamit bu mu jëlee sama avance, bu bëre woon ak Bombardier ba pare, man la waroon bëre. Waaye comme moom parewul woon te bëgg na buy bëre, maanaam bu jógee ci victoire, mentalam baaxul. Loolu moo tax ñun tamit amul benn problème, ñu toog xaar suñu papa Gaston. Moom lu mu kii rek mën nañ ko nangul, suñu papa la, amul benn problème.
Le Le fait mu bëre ñaari combat yi.
Ñun ay xale la. Ay xale lañu papa, bëre wuñu, waaye ñu ngi nekk ay mbër yoo xamante ne ñu ngi bëri chaque jour, ku ci mel ne ñoom Grand ñi, ñoom ordinateur. Maa ngi nuyu Grand ji di ko félicité, ordinateur Zambala. Maa ngi nekk ay mbër yoo xamante ne ñu ngi compétir ñoom, macha Allah, maa ngi ànd ak ñoom di bëri di compétir, loolu amul benn problème.
Le fait Balla Gaye bëre deux combats yooyu sa kaw.
Waaw, benn combat la bëri, bu bëri benn combat.
Waaw, ça dérange pas.
Non, amul benn problème, incha Allah. Loolu.
Père Tapha, dégg nga réponse bi.
Réponse bi am na solo.
Ayca.